Wàllu réew mi, li ciy biti ak li ciy biir ñoo bokk ndey ak baay. Ndax Cheikh El Hadj Malick dañ ko ni dimbale ñu nga laabiire ñu wax ñu àdduna ak àllaaxira lu leen teqale. Mu ni nañ ma indil sir, ñu indil ko sir. Mu ni dindi leen biir bi tegal ma fële, dindi biti bi tegal ma fële. Ñu ne ko kon wëñe ciy des. Mu ne àdduna ak àllaaxira ku leen teqale wëñe ciy des. Ndax àllaaxira ju rafet ci àdduna ju rafet la xaj. Àllaaxira ju rafet ci àdduna ju rafet la xaj. Àdduna ju rafet it ci àllaaxira ju rafet la xaj. Te loolu sunu wayjur wii toog El Hadj Abdoul Aziz di sunu kilifa jàngal nanu ko ba tey. Waaw, moom kat dafa daan dimbale cheikh ci kaw bëgg ku gis nitu cheikh xam ni kii nitu cheikh la. Waaw, daan dimbale nit ñi ci set, di leen dimbale ci xeeñ nit koleñ, di leen dimbale ci sell, di leen dimbale ci bëgg njàng, di leen dimbale ci wutal leen lu neex lu ñu mën a lekk ba xam ni lislaam toskareel nit taxu ko dikk. Waaw, ñépp miin ko ci moom. Boo ko masaan gis mu àndandoog ay moroomam doo xam kan la ci, doo xam kan la ci. Tabarkalla tabarkalla, lii Sëriñ Babacar Sy daan wax, sañse ba rafet te fekk ci barke Nasiril Xaq bil Xaq nga ko defe. Nee na sañse ba rafet te fekk ci barke Alkanzul Mutalsam nga ko defe. Nee na lu ca Yàlla teg mu baax. Waaw, ba moo tax comme moom daf ko daan def boole ci di poète, ndax man ci taawi taalibeem la bokk, mi ngi toog. Sëriñ Babacar ma jël yoor yoor jox ma ko, ni ma ni nga jànge Alxuraan neexuma, na la sa baay Abdu jubbantil sa làmmiñ. Waaw, mooy xale bu tuuti di tawu taalibeem di ko sottil muy jàpp, ma di ko fóotal tricot. Waaw, mu di ma domp di ma wax mag ñaari loxo lañ koy jox, di ma domp di ma wax ni kenn du lekk ñam di ko tuur, di ma domp di ma wax ni gor dafa am nu moo saqamee. Waaw, fajar maa koy jëlale xal defal ko ci cuuraay, ndax nasiril xaq bil xaq. Waaw, kon nag may tawu taalibe mi ngi toog. Waaw waaw, ba tax na comme shaa'ir la boole ci, comme shaa'ir la boole ci, waykat la, poète la. Ndax soxna si dafa woo Ousmane Diop Ndioba ni ko woyal ma woy bi El Hadj Abdoul Aziz woy Cheikh Ahmed Tijani. Waaw, yaa man ala kulla cheikhi kama ala alfarqadani. Waaw, mu ne man daal maa sopp woy woowu. Serigne Babacar Sy ni ko ak man itam. Waaw waaw, waaye yooyu yëpp daan na ko di boole ak xeeti jallab, di ko boole ak xeeti xaftaanu baraya. Tabarkalla, inni tazakkartu, moo ko waxoon ca Ndar, inni tazakkartu ayaaman bi sinduuni, inni tazakkartu ayaaman bi sinduuni, ayaama izzin biha la axtashi huuni, amshi amshi wa arfulu min thawbin yudannu bihi qad ishtaraynaahu min indi ibni Shaqruni. Waaw, yooyu yëpp nuy xale yu tuuti may taw taalibeem di ko wattu. Lu mu def ci way rek wattu naa ko, li ma ko wattul ci way wattu lu ma ko Serigne Babacar Sy mi xaritam. Waaw,